Serigne Bachirou Mbacké Abdoul Khadr, porte-parole du Khalife. Représentant des Daara Serigne Modou Khaban Mbacké Falilou, représentant de la famille de Serigne Mamor Mbacké Falilou, paix et bénédiction à son âme. Monsieur le préfet, Monsieur le sous-préfet, Monsieur le président du conseil régional, Monsieur le maire, Monsieur l'inspecteur d'académie, l'invité d'honneur Serigne Makhtar Narlo Koki représenté par Monsieur le parrain Serigne Fallou Mbacké Dan Marema Dan transitaire représenté par représentant des parents d'élèves, Monsieur les chefs d'établissement publics et privés, honorables invités, Monsieur le directeur Serigne Alhaji Ndiaye Cheikh Nindi, Monsieur le membre de l'encadrement, Mesdames et Messieurs, chers élèves. Au nom de l'ensemble des élèves et ndongo de l'Institut, nous vous présentons nos remerciements les plus sincères car vous avez, par votre présence, honoré cette journée de récital du Saint-Coran. À cette occasion, nous renouvelons notre dévouement et notre courage à s'engager dans la quête du savoir, comme le recommande notre vénéré guide Cheikh Ahmadou Khadim. Je tiens également à adresser nos remerciements à nos parents et à tous ceux qui de près ou de loin ont contribué au bon fonctionnement de l'Institut. L'Institut Cheikh Ahmadou Khadim est composé d'un Dara Mafatihul Bichri pour les garçons, d'un Dara Sokhna Oumy Mbacké pour les filles, d'un cycle élémentaire d'une durée de 3 ans, le franco-arabe Manba'ul Ouloum, et d'un dojo Ndongo Dara Karaté Kërëb. En effet, le karaté est une discipline martiale destinée à harmoniser le rapport corps-esprit, à redonner à l'être un esprit clair, sain et pur. Mesdames et messieurs, le Dara est et restera comme son histoire le confirme, depuis l'introduction de l'islam. Le centre d'éducation par excellence, fondé sur des valeurs fortes et un humanisme élevé, tirant leur substance des prescriptions du Coran et de la sunna du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, paix et salut sur lui. Nous ne saurions terminer nos propos sans réitérer notre profonde gratitude à l'équipe pédagogique composée du directeur, d'un secrétaire, d'enseignants émérites dont la loyauté, la compétence, le sérieux et le dévouement ne sont plus à démontrer. Avec le travail énorme qu'ils accomplissent, ils ont fait de cet institut Cheikh Ahmadou Khadim un cadre de valeurs, de principes, de respect, de partage et d'entraide. Mention spéciale au directeur de l'institut, dont les actes de dévouement pour les talibés et le travail rigoureux nous permettent de persévérer. Mesdames et messieurs, chers parents, chers élèves, distingués invités, je vous remercie de votre aimable attention. Merci.
أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. وبعد، الإخوة الأعزاء، ممثل الخليفة العام لطائفة المريدية سرين بشير مبكي عبد القادر، الناطق الرسمي باسم الخليفة سرين مودو خبان مبكي بن شيخ محمد الفاضل مبكي، المكلف بشؤون المدارس القرآنية في طوبى. سرين مودو خبان مبكي ابن شيخ محمد فاضل مبكي المكلف بشؤون المدارس القرآنية في طوبى، سماحة الشيخ سرين فضيل مبكي دان مريم دام عميل الشحن راعي الحفل، ممثل سرين مختار نار لو كوكي ضيف شرف لهذا الحفل الكريم، ممثل أسرة سرين مامور مبكي ابن شيخ محمد الفاضل مبكي رضي الله تعالى عنهما، السيد رئيس المجلس الإقليمي السيد المفتش الأكاديمي، السيد المحافظ، مدير معهد الشيخ أحمد الخديم سرين الحاج نجاي شيخ ندندي، أولياء أمور الطلاب ورؤساء المؤسسات العامة والخاصة، ضيوفنا الشرفاء، أعضاء الإدارة، سيداتي وسادتي، أعزائي الطلبة، فمرحبا بكم. نقول لكم نزلتم أهلا ووطئتم سهلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، باسم جميع طلاب معهد الشيخ أحمد الخديم لتحفيظ القرآن الكريم والتربية والتعليم، نقدم لكم خالص شكرنا على حضوركم في هذه المناسبة، ونجدد تفانينا وشجاعاتنا للانخراط في البحث عن العلم على النحو الذي أوصى به مرشدنا الموقر شيخنا أحمد الخديم. كما نود أن نقدم بالشكر إلى أوليائنا وجميع من ساهم قريبا أو بعيدا بأداء جيد في إدارة المعهد، فجزاكم الله خيرا. تذكير موجز: يتكون المعهد من 4 كيانات تعليمية، وهي: الأولى المدرسة القرآنية المسمى بدار مفاتيح البشر الخاصة للبنين. الثاني المدرسة القرآنية الخاصة للبنات المسمى بالسيدة سخنة أم مكة بنت خادم الرسول رضي الله تعالى عنهما. الثالث مدرسة عربية فرنسية المسمى بمنبع العلوم، وهي دورة ابتدائية لمدة 3 سنوات. الرابع نادي كاراتيه للرياضة البدنية ويدعى بدونغ دارا كاراتيه كلب، وهو تدريب أساسي يهدف إلى تنمية عقل واضح نقي وصحة بدنية. السيدات والسادة، كانت المدرسة القرآنية وستبقى كتاريخها منذ دخول الإسلام مركز التعليم بامتياز. هذا يغرس في الطلاب البنين والبنات وعيا إسلاميا راسخا وحازما، وكلها مستنبط من القرآن والسنة النبوية الشريفة. أيها السادة، لا يمكننا إنهاء كلماتنا دون إعادة تأكيد امتناننا العميق لهيئة التدريس المكونة من مدير وكاتب عام ومعلمين متميزين ممن ثبت ولاءهم وكفاءتهم وجديتهم وتفانيهم، جعلوا هذه المدرسة إطارا للقيم والمبادئ والاحترام والمشاركة والمساعدة المتبادلة. وفي الأخير شكر خاص لمدير المعهد الذي يسمح لنا بالمثابرة من خلال أعمال تفانيه للطلاب وعملهم الصارم. ولا أنسى أن ندعو لزملاء التلاميذ التوفق والنجاح، وتمنى لهم مزيدا من العلم. ولا يسعنا أحبتنا الكرام في هذا الختام إلا أن ندعو الله لنا ولكم التوفيق الذي جمع شملنا في شهرنا هذا، وهو شهر رمضان المبارك. كل عام وأنتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bi gën a tedd ci islaam di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke al xalifatul aam li tariqatil muridiya, di ci teg Sëriñ Bachir ibnu Sëriñ Abdou Xaadir Mbàkke mayor kàddu Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di nuyu Sëriñ Modou Xaban Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamad Fadal Mbàkke moom mi yor li ayu ci daara Alxuraan yi nekk ci Touba, di nuyu Sëriñ Fallou Mbàkke dan Marema Daam Moom mi ñu tuddee bisub Alxuraan bu tedd bi. Di nuyu Sëriñ Fallu Mbàkke Dan Mariama Daam, moom mi ñu tuddee bisub Alxuraan bu tedd bi. Di nuyu njabootu Sëriñ Maxtaar Naar Lo Kokki mi nu dara jaale bis bi. Tey nuyu njabootu Sëriñ Mamor Mbàkke Ibnu Cheikh Mouhamad Fadal Mbàkke, Yàlla na Yàlla yokki leeram. Di nuyu monsieur le maire ak mbooleem inspecteur yi fi deye. Di nuyu Sëriñ Alxaaj Njaay Cheikh Ndindi, sëriñ daara mi jiite liggéey bu màgg bi. Di nuyu waajuru donga yi ak képp ku fi teew te jiite ay mbooloo, ak mbooleem sunuy gan yu tedd yi fi teew. Di nuyu mbooleem jàngalekat yi ak mbooleem ñiy liggéey ci daara ji ak sama mbokk élèves yi. Ñi ngi dalal sunu gan yu tedd yi te di leen wax dal leen ak jàmm. Ginnaaw loolu, ñi ngi wax ci turu mbooleem élèves yi, ñi ngi leen di sant ci seenu teewaay ci bis bu tedd bi. Di yeesal sunu sax ak sunu jàmbaar ci xuus di gëstu ci xam-xam, jaare ko ni ko suñu sëriñ Sëriñ Tuuba waxee. Niki noonu ñi ngi sant mbooleem suñuy waajur ak képp koo xam ni feeñal na yéeneem ci daara ji, moo xam muy ku jege wala muy ku sori. Kon mbokk yi, daara ji nag dafa séddalikoo ci ñeenti xaaj. Am na ci daara ju ñu jagleel góor ñi, mi ngi tudd Mafatihul Bichri, ak daara ju ñu jagleel jigéen ñi, mi ngi tudd daara Soxna Ummi Mbàkke. Ñetteel bi di école franco arabe, mi ngi tudd Manbaul Ulum, ngir am certificat diirum 3 at. Bu mujj bi di tàggat yaram jëm ci wàllum karaté, mi ngi tudd Donga Daara Karaté Club. Mu doon luy dolli ndaw ñi wérgu yaram ak aar sa bopp. Kon loolu lu am am solo la. Kon mbokk yi, ñoo xam ni daara Alxuraan day bërëb bu jàngale ni ko mu nekk woon cosaan diirub lislaam di fi dugg. Loolu nag day jëmbal ndaw ñi ci sàkku xam-xam ak am xel mu ñaw mu dogu, muy sukkandiku ci lislaam, muy lu nu balluloo ci Alquran ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yéen sunu gan yu tedd yi, bis bi kat day waxtu bu cher di bu màgg. Duñu jeexal mukk sunuy seetlu ci baamu suñu feddali ci jàmbaarug mbooleem ñi ngànk liggéey bi ci daara ji. Di santaat Sëriñ Alxaaj Njaay Cheikh Ndindi, moom njiital daara ji, di sant ay taxawaayam yu rafet ci ñun. Saa su ne mi ngi feeñal coofeelam ci ñun ak yërmandeem. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëfati Sëriñ Alxaaj Njaay Cheikh Ndindi. Duñu fàtte di ñaanal mbooleem élèves yi, Yàlla yokku seeni xam-xam te matal seeni mbébét, rawatina ñi toll ci war a def certificat, Yàlla may nu 100% kem nim ko baaxoo defee at mu ne. Ñoo ngi ñaan Yàlla mu defal ñu tawféex ci te nangal ñu sunuy koor ak sunuy jaam Yàlla. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Di jiital ci ziyaar bi ak nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir, di ko ñaanal sun boroom yàggal ko fi lool te mu wér, ak mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoo teew ci jataay bi. Kon pour bañ a jël temps rek, dañuy bëgg a liir ñi nga xam ne mooy délégation bi nga xam ne ñoom la Sëriñ Maxtaar Naar Lo bu Kokki yebal. Délégation bi ki ko jiite mooy doomam docteur Ahmad Muxtaar Lo, ànd na ak Sëriñ Babacar Kebe ak Sëriñ Pape Fall Kokki ak Sëriñ Seexloo Mariema Ak sëriñ Madi Cissé alxuraan, ak sëriñ Dia Kokki, ak sëriñ Cheikh Dia, ak sëriñ Makhtar Niass, ak sëriñ Omar Cissé, ak sëriñ Ahmad Sakhir Kebe. Kon ñooñu ñooy délégation bi nga xam ne ñoom la sëriñ Makhtar Naar Lo bu Kokki yebal. Ñu koy ñaanal bu baax suñu borom tabaaraka wa taala dolli ko wér, yàggal ko fa lool ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo yore liggéey bi mu yor. Kon loolu rek lañ waxoon ne ñu jàllale ko, joxe kàddu gi ba ci kanam incha allahu taala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk yi, ginnaaw bañ leen nuyoo, ñu bëggoon a delloo njukkal sëñ Mamoor Mbàkke Fadal mi nga xamante ni moom lañ dénkoon mbooleem daare alquran yi ci Tuubaa gi yépp ak yeneen ak yeneen. Ñu bëggoon a leeral lenn ci ak dundam ak yaram akub jàngam ak lenn ci ay meloom ak ay jikkoom ak diggam ak alquran ak xasiday ku tedd ki ak jëflanteem ak doomi aadama yi ba muy wàccub liggéey. Mbokk yi, ak feeñ jamonoom moom sëriñ Mamoor Mbàkke Fadal, ñu gën koo xam ci sëriñ Mamoor Mbàkke alquran, mi ngi gane jamono ci atum 1953 fii ci dëkk bu sell bii di Touba. Waajuramu góor moo di Cheikh Mouhamad al Fadal Mbàkke, nekkoon ñaareelu xalifa bu Sëriñ Touba radiyallahu anhu. Waajuramu jigéen moo di soxna Zeynabu Jaxate, di doom ci Sëriñ Ahmadu Bamba Jaxate, ñu gën koo xam ci maam Sëriñ Jaxate. Ab yaram akub jàngam mi ngi tàmbalee ab yaram akub jàngam ci keppaaru waajur mu góor. Ba mu matee dal alquran la ko jébbal sëriñ Alxaaji Mbàkke Jaxate moom ak lenn ci ay mbokkam ci kër sëriñ Xamsatu Jaxate, ba mu jekku alquran ci mokkal ak bind ko ci aju teel moom sëriñ Mamoor Mbàkke. Foofu la bindee lim bu bari ci ay kaamilu alquran. Foofu la jàngee xam-xamu sharia ak làkku arab ba fees dell ci xam-xam yu wuute. Foofa la yaroo yarub sufiyank, nekk murid saadiq set wecc ci ayib, takkaayoo jikko yu ñu sant ak teggin yu ñu gërëm loo. Lenn ci ay meloom ak ay jikkoom, Sëriñ Mamoor Mbàkke nekkoon na ku rafet jikko, tabe lool, nooy ay wax, yamale woon ci ak keppaaram ku am ak ku ñàkk, ku jige ak ku sori, kuy laaj ak kuy joxe. Këram nekkoon wàccuwaay ñu ñàkk ñi ak jirim ngir tabeem gu yaatu ga. Sëñ Mamoor Mbàkke daawul dencal ëllëg. Foo ko fekkoon mi ngi jàng alquran ak xasida baa mu yore kursam di sàbbal boroomam. Daawul yeewi kenn lu dul daf laa laaj noo def ak alquran ak jaamu yàlla. Dundam gépp daf koo jeexal ci liggéeyal maamam ja Sëriñ Tuubaa ngir sàmm ndonom la. Mu nekkoon ku dëdd àdduna lool, ragal yàlla, dëgg maloon alaaxira ci waxam ak ci jëfam. Sëriñ Mamoor Mbàkke nekkoon na ku bëgg Sëriñ Tuubaa ak njabootam gi, fonk leen lool, am ci ñoom worma. Daana wax naan dund gii daa fees dell ci ay mbetteel, te mbetteel yooyu deesu ko dab dabaatal lu dul daa jàll. Moo tax ku am xel saa bu xëyee day gëstu jëfam ya jàll, yu baax ya ak yu bon ya. Ya ca baax mu xool nu mu koy teewe yokk ko, ya ca ñaaw mu xool nu mu koy bàyyee. Loolu nag mi ngi amee ci tuub tuub gu sell ak jublu boromam, digg mag alquran ak xasiday ku tedd ki. Loolu nag loo ci wax du tax nga matal. Sëriñ Mamoor Mbàkke mësta xëy génn këram lu dul daa jàng 20 xisib alquran ak xasida ak nooru daare ni, jàngal ak njabootam xam-xam ak doomi jullit ñi. Saa yu weeru rajab ak safar masaa teru, dadaa ànd ak mbokkam mu baax ma sëriñ Seexuna Mbàkke Faadal, ñu def seen dogub alquran 30 xisib ci lu kenn daawul yëg.
Ak jëflanteem ak doomi aadama yi, moom Sëriñ Mamoor Mbàkke nekkoon na royukaay ci lewet ak toroxlu ak xir ci jokk mbokk, ëmbaloon cofeel mbooleem nit ñi, rawatina njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Te loolu Sëriñ Mouhamad al Amin Baara Mbàkke Fadal mat na ci seede. Moo tax jumaam ja nekk ndaamaatu Sëriñ Mouhamad Amin Baara Mbàkke moo tax xeroon ci atum 1995 bi nga xamante ni Sëriñ Sidi Muxtaar Mbàkke radiyallahu anhu toog na ci xilaaf ak Sëriñ Tuubaa gi, la jël Sëriñ Mamoor Mbàkke teg ko ci wetoom, saytuloo ko mbooleem daaray alquraan yi ak jàkka yi ak njàngum xam-xam mi ci Tuubaa gépp, muy liggéey bi nga xamante ni moom la Sëriñ Tuubaa gën a bëgg. Gannaaw bi Sëriñ Sidi Muxtaar Mbàkke wuyu jee boroomam, la ko Sëriñ Muntaxa Mbàkke yeesalaat comme ni ko Sëriñ Sidi Muxtaar Mbàkke defee. Ñuy ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala yàggal fi Sëriñ Muntaxa Mbàkke lool te wér. Loolu lépp nag ngir liggéey bu sell bi mu liggéeyee ci alquran ba ñëpp seede ko. Ak wàccub liggéeyam, mi ngi wàccub liggéey bésub talaata 20 fan ci weeru diggu tabaski ci atum 1442, dëppook 29 ci weeru juin 2021. Ñu ñaan sunu boroom xaare ko aljana firdawsi, di ñaanal xalifaam bi Sëriñ Moustapha Mbàkke yoon bo yan bi woyof tooy ci kawam ba mbooleem di Sëriñ Mamoor Mbàkke naaloon nga mottali ko ànd ko say rak. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di sant ñëpp, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar yi sunu sang si nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi ak ñi nga xam ne ñëw nañ ci jataay bi ba dem ca taaral lool jataay bi. Mel na ne dafa am lu may bëgg a def, waaye ngir bañ a jël kàddu jëlaat kàddu booy ba man ma jëlaale sama genn kàddu benn yoon, def kàddu cant gi nga xam ne xëy na donte moo waroon a mujj ngir bañ a baamuwaat. Ñi ngi sant ñëpp ñi fi teew ñëpp, ni ma ko waxee léegi, rawat na sunu kilifa yi nga xam ne ñoo taaral jataay bi, ñi ñëw ak ñi amoon yéene ñëw, ñi nga xam ne yónni nañ fi ay délégation yu mat ay délégation ak ñi teewal seen bopp. Di ci jiital sëriñ Mamadou Xabbaan moom Cheikh Amadou Fadil mii toog, nga xam ne mooy sunu jëwriñ ñun sëriñ daara yi, moom la ñu dénk lépp lu jëm ci daara yi. Ñu ngi ko ci sant di ko ñaanal borom bi subhaanahu wa ta'aala defal ko ci ndam, defal ko ci tawféex bu baax a baax a baax a baax. Di sant sëriñ Siidi moom Cheikh Abdoul Xaadir, moom it gis nañ ko léegi la fi jóge. Sëriñ Bachir moom Cheikh Abdoul Xaadir gis nañ délégation lim nañ ko léegi. Sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Chouaïbou Mbacké gis nañu délégation bi nga xam ne lim nañ ko léegi. Sëriñ Hamsatu Mbacké sëriñ Chouaïbou sànq lay jokkoo ay ndawam a ngi ci yoon di ñëw. Sànq la doomi sëriñ Muntaxa woote wax ne sëriñ bi bis bi daf koo faayoon, waaye da koo woo léegi ne ko loo mën a jàpp bàyyi ko, demal ma ca bisub Alxaaji Njaay ba, ndax sama doom la, maag waajuram ñoo bokkoon daara. Loolu nag kum doyu dara dootu la doy. Di sant sama doomi sang yi nga xam ne ñooy suñu sama cër, ñooy sama buntu ci Sëriñ Touba, muy waa kër Cheikh Abdoul Fatah Ibnu Cheikh Abdoul Fadil. Seen teewaay bi rafet na. Sëriñ Xaadim a ngi nii toog, Sëriñ Fadilu ak Sëriñ Chouaib. Di sant Sëriñ Cheikh Bara Laat mii moom bu baax a baax moom it, ndax mbir mi da koo yitteel lool, jotaay bi da koo yitteel lool. Di sant nag mbokk yi teew yépp, sama mbokki bopp yi di mbokki njaayeen yi, seen teewaay rafet na ci mag ñi ak kuréel gi nga xam ne ñooy ndaw ñi di saytu mbirum famille bi, Sëriñ Fallu Mbee lañ jiite ko. Ñoo ngi leen sant ñeen ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Di sant sama xalifa bopp Sëriñ Abo Njaay nga xam ne ma nga nee toog te moo fi sama wayjur, moo fi sama baay, mooy sama kilifa. Ma mate ko lool, man nangu ko lool, di ko sagoo jamono ju nekk. Kon jiitalu ma kenn te du ma jiital kenn, teg ko ci.
Sëriñ ñi ngi wax noonu li ma doon wax day tungoom seere sëriñ Souhaïbou moom sëriñ Muntaxa mi woote woon léegi ne sëñ bee ko wax loolu agsi na noonu, agsi na, alhamdulilah. Kon ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm bu baax, di sant ndey daara yi ci seen taxawaay bu rafet ci daara ji, ci jàpp ci liggéey bi, jàppeen wu nekk ànd nañoo ñun moralement, ànd nañoo ñun financièrement. Loolu ñu ngi koy seedeel mbokk yépp. Di sant bàyyi daara yi, di wajur yu jigéen yi, ndax wajur yi bu dul woon ak ñoom daara ji du taxaw. Ndax bu doonoon tey da ngaa ubbi daara ca kenn jox la daara ay dongo, sa daara du taxaw. Kon ñoom ñooy valoriser daara ji. Di sant sama mbokk yi may jàppale ci daara ji, ñii nga xam ne ñoom ñoo bokk yii ñu sol, ñoom ngàcca ngalaamaa ñoom, bu dul woon ak ñoom daara ji du taxaw. Ñoom ñooy daara ji, daara yi Alxaaji Njaay Cheikh ni la ñuy wax, waaye ñoom ñooy saytu liggéey bi, ñooy saytu liggéey bi, ñoo koy yanu, ñooy féetewoo coono yi. Bu doon man donga ay dongo yu néew laa mën a toogal jàngal leen, waaye ñoom li ko dal ci daara alxuraan ji, école franco arabe bi, ñuy jàngale français, ñuy jàngale arabe, ñiy saytu xasida yi, ñi nga xam ne ñooy saytu mbàllum sport bi, ñi yor sécurité bi, secrétariat bi, ñëpp ñoo leen sant di leen gërëm bu baax a baax. Di sant inspecteur Ndiaga Ba, teel na fee ñëw lool, di sunu kilifa ñun ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu jàngale ci gox bii ñu nekk muy département Mbacké. Teel na fee ñëw lool, ca ba mu ñëwee bëggut naru woon a yàgge noonu sax, ndax ay yitte yu bare bare yu mel nii, waaye alxuraan ji bi mu wootee suba dana naa teel a ñëw ndax ma mën a déglu alxuraan ji. Keneen it boobu ba léegi mënut a dem ngir alxuraan ji nga xam ne moom lañ fi jàng ak intérêt go jotaay bi intérêt. Kon ñoom ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, ca kon bàyyiwuñu kenn. Kon day mel ne ku lim mën ngaa bañ a matal, waaye daal sant mënut a weesu cant, waaye ñoo ngi sant ñëpp, ñoo ngi sant ñëpp, ñoo ngi sant ñëpp. Sama mbokk sëriñ daara yi nga xam ne ñooy samay sang, ñooy samay jëwriñ, ñooy lépp lu ñuy torox loola nit nangu naa leen ko torox leen, ñoom ñi yëngu ci alxuraan karim. Ñoom bu ma mënoon daara yëpp laa invité, waaye ngir màndargaal sama teg leen fenn moo taxoon ma invité sama jëwriñ, sama sëriñ, sama royukaay sëriñ Xaadim Ñang ci wàllu daara yi góor yi, invité soxna Muslim Mbàkke, soxna Muslimatu Mbàkke daaraam ci wàllu jigéen ñi ngir ñu représenté mboolem ñi nga xam ne moom ñooy daara yi. Bu ma waxee nag kon jàngalekat yi ni ngeen xam ne daara yi góor ñi ak daara yi jigéen ñi ñëpp laay wax ci ñi nga xam ne ñoo yor wàllu liggéey bi. Sëriñ Cheikh Awa Balla moom Cheikh Amadou Fadil mi ngi noonu di agsi, kon alhamdulilah di gën a taaral li nga xam ne moom mooy jataay bi. Kon ñi ngi sant ñëpp, mbokk yi, bàyyiwuñu kenn. Dañoo jëloon jataay bi ne parrain bi ñi ngi ko def sëriñ Falilu Mbàkke moom sëriñ Dan Mariama Dam, di ab transfert nekk ca Ndakaaru. Sëriñ Modou Bousso mii jël ci kàddoom dana leeral ci moom. Waaye li sabab loolu ñaari mbir la: ak mbokk la ak jaxasoo ci jikko ju rafet. Li ko laltaay ak mbokk la ak jaxasoo ci jikko ju rafet. Mbokk gi mooy ñoo bokk ñaari, ñoo bokk menn maam, suñ ñaari maam ñoo bokk ndey ak baay. Soxna Penda Touré la ak soxna Mariama Daam, soxna Faati Koura Touré. Soxna Faati Koura Touré ak soxna Penda Touré ñoo bokk ndey ak baay. Soxna Faati Koura Touré moo jur sëñ soxna Mariama Daam Cissé, soxna Mariama Daam Seck mu jër sëriñ Dan Mariama Daam mu jur sëñ Fall. Soxna Penda moo jur sëñ Ma Touré mu jur soxna Oumy Touré mu jur ma. Kon ñoo bokk suñ ñaari maam bokk ndey ak baay. Bu mbokk googu jàllee it nag mu rafetal ko, dundal ko lool ci anam goo xam ne jéggi na dayoo. Ma xam ci moom jikko yu sell, jikko yu rafet, jikko yu yërmande, jikko yaatu ci wet yëpp. Kon kooku moo waral ba Cheikh Mamadou Mamoun moom Cheikh Mamadou Fadel moom it mi ngi noonu di agsi ci jataay bi, ñi di ko dalal, di ko teer bu baax. Bismillah Mbacke. Kon mbokk yi, cant mënut a weesu cant, maanaam boo xewlee nit ñu am valeur nii bokk ci sab jataay, teewee sab jataay, kon yow alhamdulilahi rabbil alamin rek nga mën a wax. Kon ñoo ngi sant bu baax a baax a baax. Fa sant yam fa la ñuy tàmbalee. Sëriñ Fall moom ñu doon wax ne moom sëñ Dan Mariama Daam, jikko yu baax yu sell yu rafet yu ñu xam ci moom moo tax lamboo yërmaande lool. Fan yii sa ginnaaw daf maa wax ne dafa yàkkamti woon, wax ju daw yaram la ci man. Nee na di watu ji, bi mu génnee di watu ji jël taxi, bi mu jëlee taxi bi waroon koo fay 2000 francs, génne billet 5000 ne ko mën ngaa jël weccet bi. Nee na waa ji yëngal bopp bi ne ko Ay waay ca Yàlla, man dey sama waajur wu jigéen moo ma doon woo sànq di sàkku ci man ma yónnee ko ab 5000, ca ba léegi amagu woon 5000, ndekki kon danaa am 5000. Nee na ma ne ko nañ yóbbu ma kër ga. Nee na bi ma indee ba ci kër gi, ma dugg sama néeg génne 50 000 jox ko. Nee na bi ma ko jox xaalis bi, ma xoolee tànk yi, dàll yim sol yéeme ci man lool, ca man li ma dal denc ci peere dàll ëpp na 30. Nee na ma xalaat nag man nan laa defal Yàlla lu may defal lii ca kii di sama moroomam jaam ci mu def ko nii. Ay yëg-yëg nit ki bu amee ay xalaat, am na ñoo xam ne ñu mel noonu dañ leen di seexlu, dañuy jàpp ne dañ leen xeeb, dañ leen di doydal. Waaye boo jàppee ne yow sa bopp ya doo kenn, yaa ngi moom a yem, boobaa da nga bàyyi xel loolu. Bokk na ci li ma ko fonke, ndogu li muy organiser këram, ndogu loo xam ne moom mooy serviral boppam, ñu ko aajowoo képp lay dajale, mook soxnaam ak ay doomam, mook soxnaam ay doomam, tàggat ak njabootam ba nga xam ne ñoom ñooy joxe ñuy raxasu, ñooy joxe lekk yi, ñooy taxawu nit ñi ci lépp, nekk seeni mbindaan, nekk seeni surga, dale ko ci moom ak soxnaam ak doomam. Loolu nekk lu rëy. Am na ñoo xam ne bu leen Yàlla defalee tuuti dañuy daal di xeeb nit ñi ba duñ nangoo jaxasoo ak ñoom. Waaye bu leen Yàlla defalee dara ngay bàyyi xel ñi nga xam ne gënoo leen ci genn wet, jaam nga comme ñoom. Li nga leen mën a gënee du alal, waaye li nga leen mën a gënee moom mooy ak jaamu Yàlla. Ngay bàyyi xel ne xamoo kon yaa leen gënam déet, loolu lu mat a bàyyi xel. Man mii nag teral na ma, ndax teraa nga mënta weesu seet seet ne la sama jaam nga, sab sang laa, sang dana sang ab jaamam, dama lay yóbbu mag. Donte boobu dem naa ñaari yoon, waaye bokk na ci yi ma dàqal. Serigne Cheikh Baara Matiley rahmatullahi alayhi, dama ko fàtte mukk, mooy ki ma yóbbu njëkk a yóbbu mag. Serigne Cheikh Baara Matiley, Yàlla na Yàlla doon leeral, mooy ki ma njëkk a yóbbu mag, muy lu rëy ci ñun. Waaye Cheikh Mamadou Fadil mii de mooy ki nga xam ne moo defaat lu mel noona. Kon dañuy leeral ne kon ay mbir la yu ñu séq moo tax, waaye du caagi ne tudde noonu rek. Serigne Mokhtar Naar Lo it mi nga xam ne mooy invité bi, moom dañoo bëgg mu nekk suñu royukaay. Kàddu gi ñu dana ko leeral mooy kan, mooy kan ca pas-pasu ka mu doon woon di Cheikh Amadou Sakhir, ca dogu ga, ngëm Yàlla ga, wéetal Yàlla ga, wóolu Yàlla ga, ba daara ja mel nee mu mel. Sëriñ Maxtaar bi ko bi fi sëriñ Mat Saxiir jógee, mu daldi roonu ronu mbaar ma, daar daarloog daara ja ba daara ja agsi fii mu agsi ci pas-pas booba ko sëriñ Maxtaar sëriñ Ahmad Saxiir nekke woon, ci yéene jooja, ci sellal googu ba daara ja agsi. Kooku nag day suñu référence ñun daara yi, moo tax may tànn ab sëñ daara. Kon loolu amaa sëriñ Mamoor nag moom Cheikh Amadou Fadel mi nga xam ne moom la ñuy ñaanal, mënumaa sori ci moom, du ñu def lu may ñun ñëpp xam nañ ko. Kooku du ko ñuy wax ci moom, du ko ñuy wax ci moom. Lii xale bi doon wax ci moom léegi doy na, ndax mënumaa sori ci wax ci moom. Xam naa loolu dañ ma ko jégal. Yàlla Yàlla doon leeram bu baax a baax a baax. Man nag damaa jaar ci ay daara, damaa jaar ci ay daara. Sëriñ Abdourahmane Mbacke mi toogoon fii di doomi Sëriñ Modou Mbacke, bi may nekk daara yi Baye Ngumbu Njaay, jàngee fa ba fana bas naahu. Sëriñ Abdourahmane mi toogoon fii moo doonoon sama sëriñ, moo nekkoon sama magum daara, moo bàyyi mu boole loolu mu dama taxaw. Moo tax fu ma gis sama sëriñ laa koy wax. Ba ma fa jógee dem naa ci sëriñ Yeddaali Njaay. Sëriñ Yeddaali Njaay nu ma mel ci wàllu yar moom laa ci naw, moom laa ci yéem, di yarkat bu jéggi dayoo. Moom dara jàlle woon nañ ko ci bis bu mel nii, dara jàlle woon nañ ko, ñëpp xam ko. Bañ fa jógee sëriñ Amar Ndiaye mii toog, fa la ñu àggalee sunu alxuraan, fa la ñu bind ci loxoom la ñu bind ñetti kaamil. Dama koy faral di wax xale yii ne leen sëriñ Amar bi may jàng ci moom maa ko ëpp sut ko, bi may jàng ci moom magum jëmm laa, maa ko ëpp sut ko. Waaye sant naa ci Yàlla, musumaa wax bankal, musumaa wax tàllalal. Ngir lan? Jamono ju ne maa ngi doon dakk ay bëgg-bëggam ak bànneexam. Keroog bi may tàggal ko ak moom, dafay jël ay yéreem, leer na ko ne jotuma ay yéreem, mënu ma koo sol, mu jëndi ay complétam jox ma, ne ma bu dee ngërëmul ko jàngal ni dana ko jariñ dara, foo mën a jëm da nga am barke. Loolu nag ba fii ñu toog maa ngi ko gis, ba fii ñu toog maa ngi ko gis. Tey nag ma bëgg koo feeñal ak sargal ko ci kanam ñëpp. Cheikh Mamadou Xabaan mi ngi nii toog, Cheikh Mamadou Mamoun mi ngi nii toog, Serigne Cheikh Awa Balla mi ngi nii toog, Serigne Cheikh Bara Lat, ñëpp seen kanam. Lii nga xam ne moom lañ ko targale aw walis la, mënees su koo génne, mënees naa waxit yenn ci yi ca nekk, ndax wax gi it li na sirran wa alaaniya, alaaniya ji ngir keneen roy ci rek lañ jublu. Li ma defi nag maa ngi ko defal sama mbokk dongo daara yi. Fii am na fi ñoo xam ne ci daara Sëriñ Amar jooju leen doon jànge. Cheikh Amadou Fadil moom Cheikh Abdoul Fatah mi ngi nii toog, Serigne Chouaib Mbacké Cheikh Abdoul Fatah mi ngi nii toog, Serigne Mor Talla Ndiaye ma ngi nee toog, ma ne si tudd ñooñu ci ñoo xam ne jaar nañ ci loxol Serigne Amar. Kon seen tur laa koy defaral seen daraja.
Teraanga ji mënees na koo génne benn par benn, waaye li ci nekk 350 000 yi tuute ko manqué, as weccate ko manqué, ca yayoon na lu ko ëpp. 10 mètres bassin riche mi ngi ci enveloppe bu 50 000 bi koy war a ñaw, ndax dañ ko waroon a ñaw solal ko ko fii ci kanam nit ñi. Ay dàll, waxuma aw dàll, ay dàll a ngi ci, ay mbaxana ñi ngi ci, ay kaala ñi ngi ci, kaamilu alxuraan boo xam ne ba ñu demee dañoo jàpp ne mat na njëgam, ndax dañ ne ñu 20 000 francs lay jar, ñu ne ko nañ ko jënd defar koo ci. Ay parfum ñi ngi ci, kurus mi ngi ci, sajaada jullikaay gi dañoo dem xool dañu jàpp ne moo fa gën a cher, ñu jënd ko ngir xam ne luñ ko terale ci jëmmam rek yayoon lu ko ëpp, yayoon lu ko ëpp. Ki la jàngal alxuraan amul morom mbokk yi, lu ma mënoon def ci kanamam, lu ma mën def ci kanamam rek xeeb naa ko. Kon ñoo ngi koy yëgal ñëpp di xam ne loolu rek moo waral mbir mi. Xam naa daan sàkku ci kilifa yi woo sëriñ Amar jéggalu ko mu ñëw, kilifa yi joxal ñu ko teraanga ji, di ñu koy ubbi di jar ñu koy tasaare, mu jël ko insha allahu taala. Ci nga xam ne xeeb nañ ko lool, ci nga xam ne suñu morom yi dong yëpp lañ ko defal. Cant gi ma doon sant léegi nag maa ngi fàttaliku, maa ngi fàtte sëriñ Abdoul Aziz Touré bu Fass Touré yónni na fi délégation, ñoo ngi koy sant bu baax a baax, moom it di ko gërëm. Waaye presse bii nga xam ne ñoom it ñooy tasaare liggéey bi, jamono jii ñuy wax ak yéen juróom-ñeenti site internet ñi ngi ko jàllale en direct, ñi ngi ko jàllale en direct, ñu baree bari ci bitim réew ñi ngi koy topp, alhamdulillahi rabbil alamin. Ci kon ñoo ngi sant presse bi ñoom it di leen gërëm bu baax a baax a baax. Di presse bi nag ñëpp dugg nañ ci biir, ñu yor rajo yeeg ñeneen. Bu amee kenn kuñ fàtte nag cam jar dil siwaat dana dil siwaat, waaye ala kulli xaal daal taxuñ ngeen teew fi, suñu borom tax ngeen teew fi. Sant soxna Ndeye Ndiaye Fatah male sama mag ju baax jële, koo xam ne moom it dafa maa bëgg ba ma xam ba jéggi dayo, di ma yónnee teraanga jamono ju nekk. Teraanga yi ci gën a am solo mooy teraangay ñaan, ñaani xol yoo xam ne jamono ju nekk da nga ko yëg, waaye jamono ju nekk day seet seet du xam yaa nga faak néewoo fa, yoonam néew ci loolu. Daara ja li jàpp ne moom comme daara jaay sab tool na fa yónnee ab cëram, fu mu toll loxo ma nga fa. Ba démb rek soxna Jaara doomam jee yónnee na fa ndog lu am solo, ndog lu am solo jëm ci daara ji. Kon mbokk yi loolu ay cant la, xëy na mënuñoo matal wala mënuñoo dagal, waaye feeñal ay yéene la. Képp koo xam ne tudduñ la da nga xam ne du ak fàtte, maanaam du ak ñàkk safoo, ak mat doomu aadama rek la, waaye du ak ñàkk safoo. Kon ñu fi teew ñëpp ñoo leen sant leen gërëm. Kon incha allah taala sëriñ Amar ñoo ngi lay jéggulu di toroxlu sa kanam, di la ñaan nga ñëw rek kilifa yi jox la teraanga ji ñu wéyal jotaay bi incha allah.
يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. صدق